Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey seet si nañ kilifa, borom xam-xam, muy jàmbaar, muy Serigne Makhtar Soxna. Ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu, waxtaan wu yéeme, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu. Yëg ngeen ne Adji Sarr génn na ba wax ne digganteem ak Ousmane Sonko dafa war a leer. Danañ ca dugg ànd ci leeral. Mbirum Barthélémy Dias danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Danañ dugg ci li nga xamante ne moom mooy ba tey mbirum Nabou Dash ak divorce yi xew ci dëkk bi, ànd ci ay leeral. Mais mbokk yi, Serigne Makhtar Soxna, gis nañ benn photo bu mu ànd ak Augustin Senghor. Loolu lépp danañ ko ci laaj. Tey danañ dugg ci xam-xam, danañ dugg ci lu bëree bëree bëri. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan wi. Serigne Makhtar, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa habibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim, wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmaina, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, laa ji dégg. Ngi sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu réew mi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di la xamal ne neex na yàgg na amut fenn. Yàlla mayut ko kenn. Li may wax nag, firnde li mooy ku bëgg a xam, xoolal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 40 ans la am ñu yónni ko, 63 ans mu génne àddina. Neex na yàgg na amut fenn. Ñu ngi sant Yàlla ci mboolem feeñu waay Yàlla yi, ci zahir ak ci baatin. Mboolem feeñu waay rek bu Yàlla la, mu xam bu feeñ bi wala bu nëbb bi. Alaaji, kenn rek la Yàlla defut mu am remplaçant. Nee ma mooy kan? Mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa ko wax, Alquran la: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Yàllaa ko wax ci Alquran. Moo ne à part moomu amul benn nit buy taxawaat di oote na yonent la. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kaste buntab nu bootu. Ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leneen loo am yaa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it, mooy ci buntam ngay jaaree ba am li nga am ak loo mën a lu mu mën a doon. Te di la xamal na it 100 at yu ne, 100 at yu ne, maanaam siècle bu ne, Yàlla dafay tànn ay nitam, seppi ci ñii ay nit Yàlla la ñuy doon, ñii sax ay nit àddina la ñuy doon, ci leneen la ñuy yëngu, waaye ci nit Yàlla yi la ñuy nekk. Dafa am ci nit ñi ay rijaalullahi ñoo xamante ne ni dañuy dixeel ak seen borom. Lu ñu wax noonu la, lu ñu def dëgg la, lu ñu wax Yàlla gërëm na ko, lu ñu wax rek Yàlla ànd na ci. Feeñut nag ci juddu, feeñut ci famille, feeñut ci tur, ndax maqaama yi Yàlla di wecceewante ci góor Yàlla yi, bu doon na juddu la, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àddina, Seydina Ali moo koy doon, te Ababacar Sadiq moo ko doon. Dafa am loo xam ne nag suñ borom moo koy jël, ndax lii ma lay waxaat ba tey Alquran la, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne maa yor ngëneel, man Yàlla maa koy jox ku ma neex. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Man maa yor ngëneel, su ma loxo la ne, te maa koy jox ku ma neex. Kon nag su Yàlla defee, kenn sañ ta taxaw ne lu tax Yàlla def. Ak koo mën a doon ak lu mën a doon, su Yàlla defee def na. Te Yàlla suy def, lam wax ci Alquran rek daf ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alquran jii ngeen defee na sax def ngeen ko ay kaawte ba bëgg maa fàtte. Man su Yàlla su ma neexoon Alquran ji ma jëlee ko fi, nasaxal lépp luy ayat wala indi lu mel ni moom wala lu ko gën.
Pour ngeen xam ne Yàlla mbir mu nekk rek aji kattan la ci, aji mën la ci def. Kon Yàlla lu ko neex ak lu ko soob mu def ko ci jaamam, te moo koy def, te bu ko defee kenn sañu koo mën a dindi. Ndax coobareem la moom Yàlla, ndax moom moo am ay nitam, te rijaalullaahi yi nga xamante ne nii dañuy nekk ci kaw suuf di dox. Maanaam mënoo leen a gis ba ne kii la, ndax duñ feeñ ci jëmm, duñ feeñ ci melokaan, mën nañoo ñàkk a bokk ci famille, mën nañoo ñàkk sax juddu fi nga war a foogee xam-xam wala fi nga war a yaakaare Yàlla. Fekk na ñoom la, ndax looloo neex Yàlla, te Yàlla lu ko neex rek mooy am. Kon ñu ngi sant Yàlla ci feeñuwaayam yooyu nga xam ne dana koy feeñu ci jaamam yi. Di nuyu beneen yoon réew mi yëpp. Di fi ñaan Yàlla tawféex, di fi ñaan Yàlla jàmm, Yàlla def ko. Yàlla fóot xol yi, raxas xol yi ba lépp loo xamante ni nii bëgg nañ ko rek suñu borom defal ñu ko. Te musal ñu ci yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci àddina ak li ci biiram. Yàlla na ci Sénégal mucc. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di wax bismillahi rahmaani rahim.
Sëñ Maxtaar, ñu gis ne CAN bi bu mu jubsee jàppoon nga ci wàllum ñaan Yàlla. Gis nañ ay xeeti gàllaaj yoo xamante ni yaa ngi ko doon jëfandikoo, ba ci ay sarax sax. Guddi gi dañ daan gis sa xale yi gàddu ay sarax di ko yóbbu fa nga xamante ni moom mooy géej ngir équipe nationale bu Sénégal. Ñu gis benn mbir mooy fan yi dafa mel ne président bi nga xamante ni mooy président fédération bi di Augustin Senghor daf laa recevoir, ndax gis nañ photo yi mooy daw noonu ci suuf. Mën nga ñoo wax mbir mi ana naka la demee?
Waaw, benn yoon alaaji mooy jëf joo gis am na fay. Te ku def dañ la war a wax jaajëf. Dañ koy jaajëfal moom. Su suñ kàddu Yàlla dafa nangu ñaan may équipe nationale bu Sénégal bi ndam. Man ak moom président Augustin Senghor ñoo ci yem. Ndax ëppalewut ma ci réew mi. Waaye nag am na cër bu ko ci Yàlla jox. Cër booba Yàlla jox ko ca nag, kilifte googu la xam, gis suñ taxawaay, dégg tamit liñ ci def. Mu wax dëgg neex Yàlla mu dalal ñu te ñu rafetlu dalal ba lool. Ndax su ko neexoon mu def na ñeneen daan def wala ñeneen nañ def. Mooy mu fàtte wala sax mu ne gañe nañ coupe bi. Suñ yoon nekkatu ci ku ñaan ak ku ñaanu. Waaye am na modestie ak oyof gu dal ni dalal ñu, dégg coono yuñ ci daj ak luñ ci def demet ba yaa ngi dégg xibaar ba daanoo mu jot ko. Wax dëgg neex Yàlla dalal ñu te ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, donte nag suñu réew lañ doon defal. Wax naa ko fii sa émission bi. Man li may def xaaruma ci, yaa ngi dégg, pour kenn fay ma leen. Waaye nag nit su jëfee dañ koy wax jaajëf. Te wax rek, wax kese faju dara. Wax dafa war a ànd ak jëf. Wax dafa war a ànd ak jëf. Yàlla new taaw benn kër. Xew benn kër. Nekku dafa xeewoo fii bàyyi fa leen. Yàlla fépp la nekk. Wa huwa maakum ayna maa kuntum. Nee na maa ngi fépp fu ngeen ne rek, man Yàlla maa ngi fa. Wa huwa maakum ayna maa kuntum, alquran la. Maa ngi yéen fépp fu ngeen mën a ne. Kon nag nit ki li ngay am ci Yàlla waxtu wu nekk dee ko jëf ñu koy teg bët moo gën di ko wax. Ndax su fekkoon ne ci wax rek lay am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi mu ñëwee am na ku ñëwoon taxaw di woote ne moom it yonent la, Yàllaa ko yónni. Ñu ne ko indil sa misaal li wane la yonent nga. Manta wane dara, ndax ku Yàlla yónni rek ci yonent yi daan na la may ngay def sax des fois ay xar baax, maanaam di wane ne ah yow kat yaa ngi tey jii ay mu'jiza yoo xamante da nga koy def pour wan nit ñi ne ah yow kat Yàllaa la yónni. Ndax ñoom buñ wanewaan loolu, buñ leen laajee rek dañ naan yaa ngi dégg Yàllaa leen yónni, yaa ngi dégg yonent Yàlla lañ. Su ko defee am na koo xamante ni moom tey yëg-yëgam ak gëm-gëmam fi mu toll mooy il faut nga wan ko lu mu gis. Bu ko defee ñoom bu fekkaan ne gis nañ koo xamante ni ne tey jii xelam dafa lëndëm wala xolam dafa lëndëm ci Yàlla, li muy bëgg mooy nga wan ko lu mu gis. Boo ko defee nag ñoom bu ñu wanaan tey jii ñi nga xam ne ay yéefar lañ ay karaama rek, da ngay gis ne kooku dafay olbatiku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah lii foo ko jëlee? Mu ne ko hada min indi rabbi, lii ci sama borom la jógee. Muy sa borom boobu mooy kan? Mu ne mooy Yàlla, man la yónni, maa yonentum. Ah d'accord naa, dugg naa ci dina ji, ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moo war a nekk ci xolub nitu Yàlla bi nga xamante ne nii dafay dund Yàlla. Dégg xol dafa war di dox. Xol dafa misaaloo ni waxtu yi ni ñuy demee. Koo gis xolam taxaw rek, bu yàggee xol bi dafay yàqu. Li yàqu xol bi mooy xol dafa war a am ci lum dund. Mooy lan? Mooy xol dafa war a dund ci Yàlla. Dund boobu muy dund ci Yàlla ci lay jëlee ay maqaamaaki, yaa ngi dégg, ay maratiba gi, ay mbóot ci Yàlla. Su xol doxut dundut ci Yàlla rek, kooku mënta jëriñ dara wala mënta jëriñoo dara wala mënta jëriñ kenn ci len ci Yàlla. Wax rek lay def, te loolu wax amut sens. Ko defee nag kooku ñu ngi koy jaajëfal bu baax, Augustin Senghor, ci dalal gi ak oyof gi. Nee nañu continuer ñaani. Ñun mosuñoo dëñ ci ñaanal Sénégal, mosuñoo dëñ ci ñaanal doomu Sénégal ak fu mën a nekk.
Mosuñoo dëñ tamit ci ñaanal équipe nationale bu Sénégal bi, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla li des seen kanam bëri na lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla comme nañ daan ñaanee rek, fépp fu ñu bëgg a àgg rek, incha Allahu Yàlla àgg na. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Sëñ Makhtar, borom biddiw yi, ku la xam-xam la ci mbirum secret biddiw, waaye rawaan doomu aadama, waaye li nga xamante ne mooy seet tamit, Yàlla may na la ci bu baax a baax ba ñu bëree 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 bëri xam nañ ne li la Yàlla dénk ci mbirum seet, kenn dootu ko natable. Mbirum biddiw, Ousmane Sonko biddiwam ñu ne dafa fenq, Ousmane Sonko dafa xew, Ousmane Sonko réew mi bëgg nañ ko, mais boobu ba léegi ay coow dafa lënkaloo ak ay mbiram, ndax ku ne gis na digganteem ak Adji Sarr am na lu ci taxoon. Saa suñu demee ba jàpp ne coow la fay na rek, coow la daal di judduwaat, ndax aji nee na faaw ñu àtte ko leeral mbir yi. Lan moo mën a gàkkal biddiw ak lan moo mën a seetal biddiw ba mu leer?
Waaw, foofu dana am lu ma leeral ci wàllu biddiw ak doomu aadama bi. Waaye bala ma caa ñëw, dama lay xamal benn mbir. Dégg?
Waaw.
Suñu waxtaan mu njëkk ci at mu bees bi, dama ne la buñ deful ndànk, ñu ànd ak suñ xel ak suñ sago, ni ko olof di waxee.
Waaw.
Lu gën a garaaw, lu gën a yées, lu gën a yéeme, lu gën a doy waar li amoon mars bële passé danaa amaat ci at mii.
Ah bon?
Man maa la ko wax. Man kuy wax waxu 2 at ci gannaaw du bàyyi ay weer yi ñëw.
La ilaha illallah.
Dama la bëgg a xamal ne buñ defut attention, ànd ak suñ xel, bàyyi xel réew mi, ndax mbir yi Ousmane Sonko bam xewee, gis nga ñun ñëpp jugoon nañ ci ñaan Yàlla.
La ilaha illallah.
Kilifa diine yi génn wasu ci àq, ñaan Yàlla ba yëf yi sedd. Fu mu ne nii nag am na luy xeeñ. Man maa la ko wax.
Am na luy xeeñ.
Am na luy xeeñ loo xam ne buñ ci jéemut a nëpp suñuy tànk yi jéem koo fay, da nga gis guddi gu mel ni bëccëg. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Ndax wax naa la ne la man ci li may Yàlla di xamal, ci li may won te sañu ma koo noppee. Ndax dafa am lu may jaayante man. Te fa góor Yàlla yi tegoon seen tànk, fa laa teg suma tànk. Wax naa la ne la même bu dee benn fan la ci kenn ci ñoom, ci politiciens yi, bu dee benn fan la laa la wax, wala benn kendaay, dana ko dugg kaso.
Kan la loolu?
Te du doon jàmm ci ñoom la, ci ñoom politiciens yi laa wax. Ñaar ci ñoom, kenn ma ne bu dee benn fan la laa wax wala benn kendaayal laa la wax, kaso dana ko dugg ren ci at mi. Man maa la ko wax, téyel vidéo bi.
Politicien bu siiw la.
Fii ci Sénégal fii. Alaaji, ma ñaanoon nag Yàlla man fi Sénégal toll nii waxtu wii ak ni ñu Yàlla defalee ren tawféex ba am fu réew mi toll, nit ñëpp kontaan ci, bég ci. Wax dëgg neex Yàlla, bëggoon nañ ñun Sénégal dund leneen lu dul fitna. Te dafa am lu fi neloo xam ne moo ëppoon importance ci ñoom ñi ne ci nguur gi nii. Muy waxtu yu may yox ak yow, ndaw yi amuñ liggéey.
Surtout loolu.
Dëkk bi dund gi cher na. Courant, ndox, lépp dafa cher. Yaakaar naa ne man tey ñoom li waroon a nekk seen itte mooy sabab bi ndaw yi am liggéey liggéey. Moo gënoon ñuy jéem a essayer at loo xamante ne nii. Man de maa ngi artu te di waxaat te duma dañ di wax. Lii ma gis man.
Waaw.
Li ma gis te maa ngi koy seedal Sénégal yépp. Su si kilifa yi teelu te jóg ñaan Yàlla ba du am. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, bu amee da nga gis lu gën a yéeme la amoon mars ba le passé. Man maa la ko wax man.
Mooy cong gi ñu cong Barthélémy Dias wala?
Su may wax du fanaan mukk ci àddina.
Gan cong la?
Ñaari cong la. Essayé la nag waaye wóorut. Ñi ko bëgg a def dañoo bëgg a essayé waaye wóorut. Nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax ci réew mi. Li ëpp solo mooy bàyyi xel ci réew mi. Ak 15 nit yi ak juróom yi nga xam ne ni génnoon nañ àddina ci lu amoon daaw, ñu jéem a lijjanti loolu nu mu demee. Moo gën lii ñu bëgg a indiwaat. Ñu ngi bëgg a dugalaat loo xam ne ci réew mi, Alaaji, gënut ci kenn, ci ñun ñëpp nag laa wax. Ñu ngi ñaan nag ñun Yàlla, nañ daan ñaanee Yàlla ci mbaaxam ga, kàttanam ga. Lii nga xam ne nii waxtu wii may wax ak yow, Réew maa ngi ci bëgg a tàbbi muy fitna. Te Yàlla rëbb na ku koy yee. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla teg loxoom ci Sénégal ba fitna du fi am, benn jafe-jafe du fi am. Ni nga xam ne débuté nañ ko ci at bi nii, mu neex lool, ni ñëpp di dund bànneex. Yal na Yàlla jàpp ci suñ loxo ñun ñëpp ba yaa ngi dégg benn fitna ak benn seytaane ak benn jafe-jafe du am ci réew mi. Waaye di la xamal ne nag loolu moom, su fekkee ne seetaan nañ ba mu am, musiba la ci réew mi. Leneen li mooy dama lay leeralal ci wàllu almu ndujoom muy biddiw. Dégg daaj da nga dégg ku le na man de wër naa sëriñ si yëpp, ñoom ñëpp nag bawuma kenn, dem naa ci ñëpp. Sëriñ bi jox na ma cangaay, ba ma ko joxee ba fii may wax ak joon Yàlla yow tey ak tey ji mënumaa yëkkati soo ba dem ci duus ba sangu wala ma yëkkati butéel bi sangu. Am na lu ko waral. Deuxième bi mooy ñaareel bi. Da nga dégg ku le na man de dem naa ci sëriñ su bëree bëree bëri, waaye damay gis na ba léegi ci jafe-jafe laa nekk. Bi ci njëkk mooy lii waral tey nga dem ci ñaankatu Yàlla bi, mu toog ñaanal la Yàlla, yëkkati saafara wala mu yëkkati sekkere jox la, nga dem jëfandikoo ko gisoo dara, mooy kooku daf la gisul. Alquran Yàllaa ci wax ne duggee leen néegi ci bunt yi. Wadxulul buyuuta min abwaabiha, na ngeen duggee néegi ci bunt yi. Tey boo bëggee dugg dégg daaj ci wàllu baatin, dégg daaj biddiwam mooy buntam. Biddiw bi mooy buntu doomu aadama bi, ci moom rek nga mën a jaar pour mën a xam doomu aadama bi lan mooy jafe-jafeem. Xam laa wax, xam, waxuma xamantu, waxuma làmbantu. Dama ne pour nga xam jafe-jafe réewu Sénégal, wala Sénégal fan la jëm ëllëg, wala Sénégal feeg juróom benn weer wala at 2 at ci kanam lan moo fi xew, loolu ci biddiwu Sénégal ngay xool, ndax réew moo gis am na biddiw. Noonu ni ki nit ñi amee biddiw, loolu réew yi amee biddiw. Bu ko defee nag yow nga xam lan mooy biddiwu jaamu Yàlla bi nga jàkkaarloot, xamal ko biddiwam ba pare door a xam li ngay jëflante ak moom. Li tax nag muy laaj nga xam suma biddiw man door maa mën a ñaanal, mooy biddiw bi dafay am waxtu. Ndax biddiw yi ñett lañ ci ñetti groupe yi, ci ñaar yi nga xamante ni nii mooy daw ci bés yi ak waxtu yi. Waxtu bés yi juróom-ñaari bés lañ. Dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi. Ci ñi déggut olof, maanaam dimanche la, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Mooy juróom-ñaari. Jàpp juróom-ñaari biddiw yii nga xam ne dañuy ànd ak bés boobu waxtu wu ne. Mooy mustara, ataarat, mariix, zuwal, zuxratu, samsu ak xamar. Juróom-ñaari yooyu la. Juróom-ñaari bés yooyu nag, kenn ku ci nekk ci ñun am na ci bés bu mu judd. Léegi ci biir bés ba nag dafa amaat 52 biddiw yu ci daw ñaari yoon muy 24 heures. Te biir 24 heures boobu noonu, man ak yow ak Ibrahima mais am na ku ci judd ci biir 24 heures boobu noonu, ci benn waxtu ci waxtu yi. Léegi nag 24 heures yooyu noonu, biddiw yi daw ci biir bés bi ñaari yoon muy 24 heures, yéen ak yan lañ? Xamlu la, sawru, jawzaau ak sartaan, usdu, sunbulatu, misaan, aqrab, xawsu, jadyu, dalwu, xuut. Mooy 12 yi nga xam ne dafay daw ñaari yoon ci journée bi di 24 heures. Léegi nag yow, gannaaw bi nga tombalee bés bi di dimanche, ci biir bésu dimanche boobu, waaw, dégg nga, baal ma tuuti rek.
Mbokk yi, xam-xam rek a wóor.
Baal ma tuuti rek, damaa nekk ci biir.
Ki ma ko fekk mu tiim ko di ko faj, maa ngi giñ ci Alxuraan, ndaw si bi ma ko tiimee sama rongoñ da doon tuuru. Loolu laa tombeel sànq bi may dugg ci kër gi.
Waaw, léegi ci biir fukki biddiw yi ak ñaar yooyu di daw ci journée bi muy waxtu yi nga xam ne dafay daw ñaari yoon, alaaji. Bu dawee ñaari yoon mooy nekk 24 heures. Gannaaw ba nga juddoo ci bés bi, am na ci waxtu woo judd. Léegi nag yow, pour ñu xam bés bi nga juddu ak waxtu wi nga juddu, man laa woon sa biddiw, nga xam yow yaay kan ak fi nga taxawee. Liggéey bokkut ak ay wax. Liggéey bokkut ak ay wax. Waaw, jëf rek moo am solo. Ay wax amul benn njëriñ. Waaw, wax.
Sunguf si sungufu lan?
Amul benn njëriñ. Danaa ci ñëw ci jeextalu émission bi. Nga may ma ma àggale foofu. Gis nga fukki biddiw yooyu ak ñaar nga xam ne dana raw ñaari yoon ci bés bi, alaaji. Moom mooy nekk burju yi.
Waaw.
Gannaaw nu jóom yi, burju yi ñoo ci topp. Léegi burju yi dafa amaat ñeenti mbir yi topp seen gannaaw, moom mooy tabia yi. Muy xawaa yu ak turaabi yu ak maawi yu ak naari yu. Ndox, safara, ngelaw ak suuf. Gannaaw bi nga dajalee ci bés yi, Dimanche nga judd wala altine.
Waaw.
Ci biir dimanche boobu altine am na waxtu boo fa judd. Moo xam 1 heure la wala 2 heures wala 3 heures. Am na lu mu dajjeel ci fukki biddiw ak ñaar. Ba nga paree it jamono boobu nga judd yow nekk na waxtu ngelaw wala mu nekk waxtu taw wala mu nekk waxtu suuf wala mu nekk yaa ngi dégg waxtu yaa ngi dégg tudd safara. Moo xam tàngaay wala seddaay. Yooyu yëpp ci tabia yi la bokk te jeexut sax. Ndax même si nawet ak noor ci tabia yi la bokk. Dana am ñu juddu nawet, dana am ñu juddu noor. Même guddi ak bëccëg ci tabia yi la bokk. Yooyu yëpp ci wërsëgu jaam Yàlla yi la. Léegi nag boo xamee loolu nag mooy mën a tax nag nga mën a toog a nit ki ne ko yow sa biddiw de lii la. Waxtu bii moom nga juddu woon. Lii moom mooy sa tabia. Su boobaa waxtu wi nga koy ñaanal Yàlla dafay tombeel ak waxtu wi nga xam ne moom la juddu woon keroog ba muy wàcc ci kaw suuf. Léegi nag nga mën koo jox saafara mu dem. Su demee moom it ba muy jëfandikoo saafara si dafa war a fekk mu nekk waxtu wa nga xamante ne nii moom la biddiwam yaa ngi dégg fenkoon. Ndax biddiw bi ñaari yoon rek lay def, day fenq rek suux. Bu fenkee jaamu Yàlla bi am na waxtu wu mu war a jëfandikoo saafara bi, am na fu muy tool waratu koo laal. Léegi nag da nga gis koo xamante ni duñ ko jox saafara ba ci heure am wala ci bésam. Mu dem day jël saafara ba teg, du ko mën a jëfandikoo. Parce que dafay fekk rawxaan bi nga xam ne mooy ànd ak bés yi. Rawqa yaa ilu, kasfa yaa ilu, shamsa yaa ilu, jabra yaa ilu, miika yaa ilu, sarfa yaa ilu, muy juróom-ñaari rawxaan yi nga xam ne dafa jàpp ci juróom-ñaari bés yi. Kenn ku ci nekk ci ñun am na rawxaan bu ànd ak yow. Léegi rawxaan yooyu di ànd ak yow, bu fekkee ne jox nañ la saafara wala ñu jox la ñaan Yàlla ci bés boo xamante du sa bés, wala waxtu woo xam ne du sa waxtu, wala bés boo xamante ni méngoowut ak sa rawxaan bi ci bés yi muy dox, suñ la ko joxee du la jëriñ dara. Kon képp koo xam ne dafay jëflante ak nit ci ñaan Yàlla, li nga war a xam ci moom, wallaahi lal azim, seede Yàlla, li nga war a xam ci moom njëkk mooy biddiwam. Nga xam biddiwam fu muy fenqee ak fu muy sooyee. Soo ko xamul mënoo ñaanal nit ki Yàlla mu gis ko. Loolu nag moom mooy problème mu ñi nga xamante ni tey ñu ngi jëflante ak jaam Yàlla yi. Nit ki new day ñëw rek ne la man dey yaa ngi dégg Cheikh Ibrahima laa tudd rek, wala mu ne man Ibrahima laa tudd rek, wala mu ne la man dey Muhammad laa tudd rek, diw nit laa nii laa sant rek, nga yëkkati ñaan Yàlla jox ko mu jëriñ ko. Déedéet, dafa am lu ne ci nit muy sirru, muy mbóotam, muy biddiwam. Boo xamul loolu mënoo koo jox lu ko jëriñ. Ndax dama ne la alquran Yàllaa ñu wax ne la da leen jaaree néegi ci bunt yi. Kon fa laa budde doomu aadama bi boo ko bëggee ibbi, boo ko bëggee taal, boo ko bëggee ñaanal Yàlla, waaw nga jaaree yaa ngi dégg ñaan Yàlla am ci buntam.
Sëñ bi, gis nañ ne 2 at ci ginnaaw am na wax joo waxoon. Boobu ficelé woon nañ beneen làmb ji taxaw na, muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Nga génnoon daan ne làmb ji amagul, gisaguma ko. Dañuy seetaan vidéo boobu, ñëwaat soog a tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy émission bi.
Maanaam il faut ñu kiiyaat.
Billaahi wal kitaab ak waxtu Yàlla bi démb ci heure bi rek, billaahi wal kitaab bi nit mu ngi may oo di ma wax combat bi. Dama ne ko combat bi gisuma mu am. Ma ne ko mu ne ma ah, ma ne ko dafa am lu ciy ñuul. Man nag du ma wax ndax moom newutoon journaliste bu wax ma, waaye daf ma doon oo di ma laaj ci mbiru làmb ji. Ndax dafa am fu mu féetee ci côté ñaari mbëri. Ma ne ko làmb ji, ma ne ko gisuma mu am. Gisuma nag laa wax man mu am, man gisuma mu am.
Gisoo mu am.
Mu ne ma ne ko, mu ne ma lu tax? Ma ne ko dafa am lu ciy ñuul, wala su xamee it dana ma bett. Booba lii amagut.
Takk na suuf.
Kooku borom moo war a ñaanlu ji Yàlla.
Moom mi tëgg làmb ji.
Kooku dafa war a dem ñaanlu ji Yàlla, dafa war a dem ñu ñaanal ko Yàlla. Am na ndimbal te ndimbal Yàllaa ko joxe, waaye na dem ñaanlu ji Yàlla.
Kon du ma la déggee maanaam.
Gis nga nit ñi dañoo war a xam ne gis nga doomu aadama. Gis nga ni defar, gis nga defar moo gën a jafe fuuf yàq, yàq gën a gaaw. Olof wax na ko, yàq gën a gaaw mooy nit ki li la mën a gàllankoor su dund dafa yomb lool. Te ñoom nit ñooñu su leen Yàlla mayee tuuti rek dañuy fàtte defaru. Te mag ñi naa la xamal leen de, kër gu ñu daan dëkk bul ñëw ca kër ga rek di jaay ñàkk teggin de, am na lu fa jiitu de, loo xam ne boo fa jaayee ñàkk teggin rek doo fa fanaan. Fépp fu ñu daan dem na dañuy préparer seen bopp, lépp lu ñu amaan ci àdduna, tool sax bu ñu ko amaan dañ ciy def xoos pour tool ba meññ. Pour tool ba meññ, xam ne ne Yàlla mooy joxe ndox, waaye nag il faut sabab dafay am ci biir, ndax Yàlla loolu la santaane. Ci biir sabab googu nag ci nga mën a amee sant Yàlla. Mooy Yàlla dana la ci woon boppam comme sabab lu nga ne jaam nga, danaa la indil nag suma xéewal jox la mu bëri lool nga def ci li nga bëgg a def. Moo tax boo nekkee ci demee noonu da nga war a am wéeruwaay. Nit da ngay am wéeruwaay. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gis nga yi nga gis ma téye nii, lenn lu si nekk rek mag moom moo oo saalu ba ma ñëw mu jox ma ko, ndax ay junne nit danañ may xool te kii am na, kii bëgg na, kii bëggut.
Mais ci làmb ji.
Waaw, làmb ji.
moom Demee ba taxaw takk suuf bi liñ ciy wax.
Làmb du may faral di ci sori, ndax Sénégal lañ ñoom ñëpp. Ñiy bëre, Yàlla dana may wan ñaar ñi war a bëre. Damay toog ak nit ñi di seetaan làmb, ñu wax ne ma sëriñ bi luy xew, ma ne la nangam ak nangam mooy xew si suma biir salon. Mais nag du lu may wax ci vidéo, parce que man loolu soxaluma. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk mbëri di bëre, yaa ngi dégg, war nañoo tamit Wàññi li ñuy laaj ci làmb, parce que sport la boo xam ne Sénégal ñoom ñoo ko moom. Pour bégal askan bi la. Li may wax ci gouvernement bi laa di wax, ñoom nañ wàññi seen kasa yi pour ñu mën a bégal nit ñi. Waaw, am na solo.
Dañuy jeexale ci beneen ponk mu bokk ci wàllum jaaro. Il faut ñu dellusiwaat ci ndax.
Lii tamit bi nga ko waxee yàgg na. Man jàppoon naa ne Ama Baldé Modou Lô waxtu wi dana fekk sax ñu naan revanche bi mooy bëre woon nañ bay bërewaat, mais boobu ba léegi làmb amagul. Li tamit lu doy waar la.
2 at.
Ca gannaaw.
Ca gannaaw. Sant Yàlla bu baax. Alaaji.
Waaw.
Yàlla dafa am ay mayam yi muy may lenn ci ay jaamam. Te dafa am ñoo xam ne nii, comme banu Israël la ñu waxoon yonent Yàlla Muusa, dañoo bëgg nga wan ñu Yàlla jaxran. Te ñoom xam nañ ne loolu mënta ne. Waaye nag booba Yàllaa doon war a def ci ñoom weddi, ñu war a weddi. Kon loolu rek lu mënta ne rek la leen Yàlla di gëmloo. Gis nga, mayu Yàlla dafa yéeme. Te nit mënu koo xam. Fekk mu ngi jàpp ne moom mooy may boppam. Balaa nit di xam ne mayu Yàlla dafa xam rek, mu xam ne Yàlla dafay maye, te muy sant Yàlla ci may goog Yàlla di ko may. Man du ma wax waxu ren.
Waaw.
Déedéet. Bëri na ñuy tiitaroo loolu, ñàkk a xam ak ñàkk a jeex ci Yàlla moo tax ñu koy tiitaroo, waaye ñun sant Yàlla lañ ko def. Ñun di ñuy tiitaroo dañuy sant Yàlla. Ndax xam nga lu ko waral? Yàlla du bàyyi kenn, du nijaayu kenn, du magum kenn. Yàlla Yàlla rek la, te Yàlla ñëpp la. Nee naa la Yàlla moo ne fépp fu ngeen mën a ne rek maa ngi fa. Wa huwa maakum ayna maa kuntum. Maa ngi yéen fépp fu ngeen mën a ne. Yàlla nag benn rek la, du ñaar. Ñun ñëpp ko bokk nag. Amul sant, xamul tur, xamul fu mu dëkk. Wax na ko, nee na lam yattaqis saaxibatan wala walada. Awma xarit, awma kenn ku may taxlaantoo ci kenn ku dut koo xamante ne nii moom ku ma jegel boppam la, man Yàlla ma jegel ko sama bopp. Te wax na si hadiisul qudsi ne ana jaliisu man zakarani, maa ngi toog sax ak ki nga xam ne ni daf may fàttaliku. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla moo wax ci Alquran ne, ma lay wax ni jànguma ko de.
Waaw.
Yàllaa ma ko sol pour mu leer.
Waaw.
Yàlla dafa wax ci Alquran ne, xam nga am na ñoo xam ne dañuy tiitaroo ku jaar seen daaray baay wala ku jaar seen daara.
Waaw.
Maanaam man ci loxoy Yàlla laa jaar. Suñu borom direct moo ma may li ma may. Mbindeef mënu ci dara. Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Reen.
Waaw.
Xaatim.
Xaatim.
Pas.
Pas.
Sànni kort. Mënut ci Mouhamadul Moxtaar dara.
La ilaha illallah.
Gis nga ñii jéem li ñuy jéem, di jéem a yàq.
La ilaha illallah.
Buñ ma tàggu woon ci li ñuy pexe di def, dañuy ñëw ba ci man ma sumeeku gat ak neen.
Allahu akbar.
Man ma sumeekul leen gat ak neen. Ñu fite photo, ñu photo wala ñu filmer yóbbu. Fañ yaakaar ne buñ fa demee ma yàqu.
La ilaha illallah.
Maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne benn mbindeef mu Yàlla bind ci àddina muy dox waxtu wii mënut ci man dara.
Allahu akbar.
Gisuma nag ku mën a dox ci digg suma digganteeg Yàlla ak li ma war a am ci Yàlla. Kenn mënu ko. Ndax man xam naa suma bopp bu baax a baax, te xam naa it cër bi ma am ci Yàlla ak Yàlla li ma defal. Nee naa la jaayante wu maag booy yii di génn ci internet bi.
Waaw.
Déedéet, man Yàlla lay jaayanteeg. Suma tànk bii dama ko teg fi ko góor Yàlla yi teg.
Allahu akbar.
Te mbir yi naa la xamal benn affaire, jaamu Yàlla rek la, du leneen. Lu dul loolu dul dara. Jaamu Yàlla kese la, du dara lu dul jaamu Yàlla. Te xam nañ ni ñuy jaamoo Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax. Ma ne la yonentu Yàlla Aadama.
Waaw.
Yàlla dafa wax malaayka yi ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Danaa wàccee ci kaw suuf suma xalifa man Yàlla. Est-ce que Yàllaa jur Aadama? Déedéet, da koo bind. Waaye Yàlla jurut doom. Jurut te kenn jurut ko. Alquran la, lam yalid walam yulad. Jurut te kenn jurut ko. Walam yakun nekkut kufuwan àndandoon axadan kenn di kenn kum àndat ci dul lan nga nekk jaamam di ko jaamu. Loolu rek Yàlla ànd ak nit. Nekk jaamam Yàlla rek. Mu ne leen damay wàccee ci kaw suuf suma xalifa.
Waaw.
Ñu contesté malaaka ya.
Waaw.
Qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Ñu contesté ne Yàlla yow yaa ngi fi wàcce woon ñoo xam ne ni dañ fi nekkoon di yàq suuf ci, di tuur ay deret. Ñoom ñu ne nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñun ñu ngi fi di la sàbbal te di la xidma, di la liggéeyal. Yàlla lu mu leen wax? Qaala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Yàlla, man Yàlla de xam naa lu ngeen xamut. Lu mu ca teg? Wa allama al aadama al asmaa kullaha. Na ngeen xamal Aadama tur yi yépp nag.
Wa allama aadama al asmaa kullaha zuma aradahum ala al malaikati fa qaalu anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqina. Aadama waxaa ne leen na ngeen ma dundalal, da ngeen ma xamal asmaa yi su ngeen bëggee nekk waaye dëggal. Te malaaka yi xam nga ne ci biir Alquran Yàlla wax na leen duñ def lu dul leen Yàlla digal.
Déedéet.
Du leen Yàlla digal rek ñu def ko. Kon nag su fekkee ne Yàlla daf ne leen wa allama al aadama al asmaa kullaha, na ngeen xamal aadama asmaa yi. Léegi nag luy posé question bi mooy Alaaji, lan mooy tur yi? Yan tur lay Yàlla wax malaaka yi ñu xamal ko aadama? Ku ko xamul rek jeexoo ci Yàlla.
Allahu akbar.
Ku ko xam sañ ngaa taxaw loo bëgg a wax ci pays Yàlla bi wax ko, te loo wax Yàlla du ko mooy, da koy amal. Ndax loolu rek mooy secret bi, du leneen.
Dëgg la.
Bi lii amee, ma ne ki may wax ak maa ngi wax ak yow ci waxtu wu jafe wax.
Waaw.
Ndax làmb ji toll noonu kenn du ko jàpp nga taxaw ne yow gisoo mu am waxtu wi.
Loo ma bal.
Xam-xam rek moo ko mën a maye, te xam-xam ci Yàlla rek lay jógee ko. Yàlla rek a mën a may nit xam-xam bu mu leer boo xam ne nii da ngay wax wax mu toll ci 2 at nit ñi door koo teg bët.
Loolu mooy kësfu.
Loolu mooy kësfu. Yenn ñoo koy am ci ay nit ci góor Yàlla yi. Waaw, Yàlla dogal loolu. Ma ne leen combat bi gisuma waxtu wii may wax ak yéen mu am, ndax loo gis lu nekk rek am na ay gàllankoor yu ca nekk, te dafa am ay gàllankoor yu ca nekk. Fekk dañut gëwuma làmb ji am ba tey, fekk dañut gëwuma làmb ji am.
Mais gàllankoor yi ci kan la nekk, ci promoteur bi wala ci mbër yi?
Gàllankoor bi mën naa ne ci ñoom ñëpp, mën naa ne ci ñoom ñëpp, mais gàllankoor la comme gàllankoor la, mën naa ne ci promoteur bi, ndax waxtu woo nga xam ne moom la jàppoon làmb ji, ba mu ko jàppee rek gis nga ne ci lañ ko téewoon, ci lañ ko arrêté woon bu njëkk ba. Te booba li ma lay wax nii man ba ma ko waxee gannaaw gi ay fan lañ ci teg, ñaari vidéo yëpp danaa leen ko jox. Jox leen ko du dara lu dul nit ñi xam ne
Am nañu Yàlla may.
Man Yàlla daf ma may. Alaaji dégg.
Waaw.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Xam naa gën maa bëri wax de, mais gën maa jeex ci Yàlla. Gisuma benn mbindeef moo xamante ne nii maa ngi koy gis muy génn di wax, ma toog man di ko ñee ci Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax xam naa li ma Yàlla may te maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Tiitaruwuma ci, puukarewuma ci, rëyul rëyluwuma ci. Jaamab Yàlla laa bu xeebu, waaye nag Yàlla géejul na ma ci moom géej goo xam ne nii wallaahi sant naa Yàlla. Alaaji dégg daaj, lépp loo xamante ne nii bëgg naa koo xam ci Yàlla, Yàlla mooy suturaal, maa ngi koy xam ci moom.
La ilaha
Wali Yàlla yi lu ñuy bëri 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 bëri, seen maqaama yi duñ ko doon wante ci deret.
Waaw. Déedéet.
Déedéet. Ndigoon li la ma la wax ci biir wax ji, ndigoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee, Seydina Ali moo koy donn. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àddina, Ababacar ko donn. Kon mbiri Yàlla yi dañ koy donnantee ci ki nga xam ne mooy Yàlla, mu neex ko mu yëkkati ko jox ko ku ko soob. Loolu Yàlla rek la neex. Waxtu wii nag may wax ak yow.
Waaw.
Man tey à partir d'aujourd'hui tey laay won Sénégalais yi man maay kan.
Waaw. Tey jii.
Tey.
Allahu akbar.
Tey laa leen di won maay kan ci zahir, tey laa leen di won maay kan ci baatin.
Ah.
Képp koo xam ne nii yow yaa ngi toog.
Waaw.
Man di ma jëw, xanaa xamoo dama koy dégg.
Ah.
Maa la wax lii.
La ilaha.
Dégg.
Waaw.
Ndaw laa de ci zahir, waaye aka maay mag ci baatin. Maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne li may dund ci Yàlla.
Waaw.
Ku sa ruuxu nekk xale, mënoo maa maanaam mënoo maa lii français di wax ne maanaam mënoo maa maintenir.
Waaw.
Man dag ma mënta maintenir bu boobaa. Xam nga luy maintenir? Mooy match bi daw 90 minutes, toll ci waaj a jeex, mu wóor na la ci prolongation lañ jëm. Boo amul kattan rek doo ma topp.
Foofu
Xanaa xamoo ne ci wàllu zaahir man ku ma topp man ci terrain ma daw loola ba nga xoox.
La ilaha.
Su may dàll ngi nii ma teg, léegi laa jógee ko entraînement. Ni ma koy defee noonu ci zaahir laa koy defee nag ci baatin. Neexumaa àndat, neexumaa lëngoog. Xam nga lu tax am ñu ma bañ? Dégg ni may dimbalee nit moo yomb.
Ah.
Te li tax mu yomb mooy dama koy def rek te Yàlla tax. Xam nga weesuwut nit dox ba réer.
Waaw.
Xamut fu mu jëm, nga omat ko ne ko hee kaay nga jaar fii, fii mooy sa yoon. Ba mu gindee ko ba xam ne fii mooy yoonam. Mu wolbate ko nag moom bu boobaa di taxaw di wax lu ko neex. Dégg daaj, est-ce que ku amut bureau dana nekk directeur bay am secrétaire?
Waaw.
Ku amut bureau.
Bu doy waar.
Maanaam bureau ku ko amut, dañuy laaj rek, jàngkat yi lay laaj. Est-ce que ku amut bureau moom, bureau bu mu toog, maanaam moom nekk na directeur bay am secrétaire?
Waaw. Déedéet.
Mënta ne.
Déedéet.
Kon nañuy wax dëgg te bàyyi fen yi.
Waaw.
Dañuy wax ak suñu aqulaahi taala, wax li nekk suñu xol. Xam nga boo waxee li nekk sa xol muy dëgg, loolu moo lay jëriñ.
Ndax fi mu ne nii da nga dégg gone yi di ko wax, am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, li ko waral mooy seen xol du neex. Lu tax seen xol du neex, xam nga lan la? Di bañ lu ñu war a nangu. Gis nga li nga war a nangu, soo ko nanguwut ci teel, da nga dem ba bëgg koo nangu, billaahi doo ko mën a nangu. Xam nga lu tax? Dafay fekk Yàlla suñ borom defee noo xamante ne nii tey la waajo waxoon ne suñ sëriñ bii day ba muy mat sëriñ, ñun mataguñ taalibe, waaye ñun bi ñu matee taalibe moom dépassé na sëriñ. Dafa am foo xam ne bu fa nit tolloo ci Yàlla, jot ko dafay jafe. Te maa ngi lay xamal ne man neexumaa xeex ak neexumaa jaayanteeg, parce que nag Yàlla dimbale na ma, maa ngi sant Yàlla bu baax ci wàllu zaahir. Ñaawuma, jaaluma, ñaawuma, jaaluma, ñaawuma.
Ci Matar ku jaal.
Ñaawuma, jaaluma man.
Kan moo jaal?
Ma ne dama ne man laa wax, sama bopp laa man. Ñaawuma, jaaluma. Tey Yàlla dimbale na ma, maanaam lu ma sol mu rafet. Loolu Yàlla may na ma ko. Beneen bi ci tegee it, Yàlla may suturaal, du ma wax ci suma làmmeñ loo xam ne nii dama koy wax ngir suma coobaree bakkan ba fen di ma ci fekk. Déedéet. Xolal, du ma gëñ sax di wax ne billaahi lazi wala barka alquran, parce que man gëwuma ne nit war naa toog dund ci Yàlla li muy dund ci ruuxam ak ci xolam ba pare gëñ di gëñ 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 gëniil. Dafa fekk rek wax jaa wérut, dafa fekk rek nit kaa jeexut ci Yàlla. Gis nga góor Yàlla, lépp loo dëgg sa tànk bii ci Yàlla te muy dëgg, sa ndëggu bu dëggoo, lépp loo ñaan ci Yàlla rek wala lépp loo wax ci Yàlla rek moom. Waaye nag fëgg sa dënn te yow ñorogoo amul njëriñ. Gis nga kaala bala moo nekk ci doq, ci ndigg lay njëkkee. Nañ di tarbiyu tarbiyu bu mat, nañ di dox ci Yàlla te ñu bàyyi juddu yi. Gis nga judd bu doon juddu rek la. Yonentu Yàlla Noohin, keroog ba ko Yàlla waxee naka xettil gaal, defar ko ba mu baax, nga dugal ci sa ñoñ ngeen ma rawale leen, doomam dafa bokk ca ña lab. Mu demandé ko Yàlla, Yàlla ne ko kii bokkul ci sa ñoñ, laysa min ahlika, te moo ko jur ci deret. Mbiri du mbiri deret. Nañ dem ñu jaamu ji Yàlla, nañ delloo suñ xel ci Yàlla, nañ xam ne ay jaamu Yàlla lañ, jaamu Yàllaa ñu war, wëlis ñuy nekk di ngay jëw di fëgg suñ dënn. Gàcce rek nga ci gis nag. Képp koo ci gis mu xaaju fëgg dënn ne man maa ne nangam, te tegu ko ci lu neex Yàlla wala tegut ci insha Allah wala bu neexee Yàlla, man maa la ko wax fii, vaar rek ci lay mujj. Kese amut le, parce que ay waxi kese la. Teguñ ko fen, teguñ ko ci xam-xam, teguñ ko ci daara lañ ko tegut. Dañ koo teg ci seen nafsu bakkan. Te képp ku wax mbir nit ñi di ko gis, te ba nga koy wax nekkul da nga ko wax ngir jeex ci Yàlla, man maa la ko wax fii, ci vaar lay mujj. Alaa kulli haal, te vaar ba du neex. Fay vaar bi di naqare nag mooy dañ lay vaar ba nga noppi, nga olbatiku waat nag naan man de ba ma koy wax at mii la. Ñun soxlawuñ xam ban at nga ko wax ak na nga ko wax 10 at ci gannaaw, waaye yaa ko wax. Du ma sa am nga wax, yaa du ma sa am nga wax, du ma sa am te xam na. Kon nag nit boo waxee dara, Yàlla dogal la nga wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu doon ay neen, da ngay assumer say responsabilité. Te bëri na kuy rëy rëylu dégg ku suufe la, te bëri na ku suufe suufel boppam lool nag, te ku yëkkati ko ci Yàlla la. Te mbir yi foofu rek la amee sens, feneen fu dul foofu amu fa sens. Te ñu bàyyi nekk ay hypocrisie da ko français di waxee. Defe naa noonu la. Hypocrisie baaxut. Nit da ngay gëm sa bopp. Est-ce que xam nga ne ñi wër di wax naan dañoo am ay jabar Angleterre rek dañuy fen? Dañuy fen, waxuñu dëgg. Billaahi wallaahi wataalaahi, am na ñu lay wax ne la yow maa ngi ak jabar Angleterre, dañuy fen, waxuñu dëgg, amuñu jabar Angleterre. Ma ne princesse Madior Fall, suma jigéen ba ca Angleterre, maa ngi lay nuyu. Amuñ jabar, dañuy fen, waxuñu, dañuy fen. Xam nga li ci ëpp ci ñoom, xam nga li ci ëpp ci ñoom, xam nga gis nga man ngaa taxaw ci internet bi di wax, defe na nit ñi ngay nax, fekk sa bopp ngay nax. Gis nga dafa am loo xam ne nii alaaji, ay pexe. Ay pexe su sampee dëkk ci xel. Billaahi dëkk ba mën naa sax ci làmmiñ de yàgg fa lool, waaye nit du dem ba teg ci bëtam. Ndax lu dëgg du yàgg. Dëgg rek moo fi sax, te Yàlla rek a fi ne. Maa kaana lillaahi daama waxtasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wal fasad. Gis nga lépp loo xam ne ci Yàlla la, Yàlla la soqee ko, loolu dafay sax abadan. Lépp loo xam ne nag ay nar moo ko sos ak ay xalaat wala ay complot, na sax rek. Nañ leen bàyyi nag, luñ xalaat nañ ko def. Damaa toog gis benn waay muy wax ak benn góor ne dafa bëgg man ñu sànni ma kort. Ma ree, ma ne kii de dafa repp. Man dama su ma jullee fajar ba tëdd njaaxaanaay, Maa ne la képp koo xam ne dafa toog di ma jëw, dama koy yëg. Man maa toog man dégg ku may jëw, man ma okk ko ci mbagg ne ko sëñ bi, mu ne ma naa, ma ne ko man ci man ngay wax. Waaw, ma ne ko ten koo arrêté. Jaam bu Yàlla laa bu xeebu la de, waaye nag am na lu Yàlla duy ci ruux gi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon.
Alhamdulilah.
Di am loo xam ne danañ ko baaxee waa réew mi. Mooy alaaji.
Waaw.
Nañ bàyyi bataille politique bi ci réew mi. Ñu delloo suñ xel ci Yàlla. Dégg daaj réew mi buñ ko fooyee. Dégg réew mi buñ ko fooyee.
La ilaha.
Dégg li ma Yàlla wan moo war a xew ci réew mi, ñu ko buñ ko fooyee.
La ilaha allahu akbar.
Dégg buñ fooyee Sénégal.
Allahu akbar.
Dégg.
Bu ñu fooyee réew mi. Allahu akbar. Li de moom mooy émotion dëgg. Yaakaar naa li xew ci dëkk bi bëri na. Dégg ngeen wax ji sëñ Mor Maxtaar Soxna wax, mu nekk wax joo xamante ni njariñ. Gis ngeen sëñ bi wax na ba jug jooy, tuur ay xéewal, tuur ay rongoñ. Li ko waral bokk na ci li mu wax ci Sénégal, mu nekk mbir mu triste, nekk mbir mu doy waar. Jàmbaar la, kilifa la, borom xam-xam la, te ku Yàlla may la, muy Serigne Makhtar Soxna, borom biddiw yi. Numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.